Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi di nuyu baax te di leen siyaare, te di leen balu àq, te balu àq àq jox sama diggante nit. Ñoo ngi gërëm Yàlla sunu borom yi nga xam ne moo dafa yeyoo cant te sant sàkk ci nu sant ko. Gën caa màggi jaamu yi sant ci la bokk. Mu ne ihmalu ala Daawud sukran la ci teg. In takfuru fa inna Allaaha ganiyyun ankum wa laa yardaa li ibaadihil kufra wa in taskuru la ci teg. Man sakara fa innamaa yaskuru li nafsihi la in sakartum la aziidannakum. Yooyu yëpp teg na ak cant ci jaamu Yàlla yi gën a màgg jaamu Yàlla bokk. Ñu ngi koy sant suñu borom, di sant ci moom gi mu nu moom, di sàkkoon doon ay jaamam. Ñoo ngi koy sant ci Sëñ Tuubaa mi nu booleel, sant di ko sant, di sant taalibe bi it ci woo gi ma leen woo ci ndigal Sëñ Tuubaa, ñu teew fi def ko ni mu ko digale woon. Rafet naa njort ci ne na mu ko bëgg yoon defe nañ ko ne. Di sant bokki jullit yi nga xam ne ñooy jiite diine yi ci réew mi, fu ne bàyyi ko nañ fi dikk fekk sunu itte yi. Di sant waa nguur gi ci bi ñu am ci màggal gi yëpp jox nañ leen ko, lañ mën lépp def nañ ko ci. Moo ngi sant it yeneen parti yi nga xam ne ñoo ci jiite di àddina yi la bokk, ñoom ñëpp ku ci ne fekk si nañu, ñu ngi fekk si boog ñëpp noo ngi leen di sant. Moo ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo fi teewal réew jullit ñi, réew bitim réew ñoo leen fi teewal, mooy ambassade yi. Ñu ma sa nekk fekk si nañ ci. Sant Yàlla mi nga xamee ne màggal gi rafet nañ ci njort ci dafay def na ko ni ñu ko digale woon. Mu des na day mu des na bis bi ci sunu kanam may gàmm. Màggal gi moom dañu ko digaloon di ko def, gàmm gi nag da ko daa def ànd ko ñëpp ak jullit ñëpp, ñëpp ñoo ko bokk. Waaye gàmm gi moom day bisu boppam boo xam ne moom fonk na ko fonk boo xam ne ji bëgg naa bu noppee ci yéen maa ngi koy fàttali. Buñ ci àggee daal bëgg naa ñu fonk ko bu baax a baax a baax ci infaaqu ak sikroog jàng xasida yi, jàng alxuraan ak infaaqu, ay benn yëpp ñoo ko bokkale. Gàmm moom ku ne xam ne nañ ko defee.